Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu. Ci jotaay yi weesu, ci jàngat biñ doon jàngat téere bi aju ci Manhaji Saalikiin, ci téere ba aju ci wàllu koor, di téereb al imaam al allaama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu taala. Ci bind bi weesu, ñoo ngi commencé woon ci lamu tudd ci koor yi ñu sopp. Hadise ci ñëw, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ko ci ay koor yoo xam ne yoonal nañ ci jullit bi, bal sopp nañ ci moom muy góorgóorlu ci koor yooyee ngir ngëneel yu mag ya sa nekk. Ñu jiitaloon ci xadis bay wax ci woor bisu Arafa, kadalika woor Tamxarit ak woor bis bi di bisu altine. Boroom téere bi teg ci ne: wa qaala man saama ramadaana thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Mu teg ci xadis bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne képp ku woor weeru koor, gannaaw ga mu teg sa 6 fan ci weeru kori, 6 fan ci weeru kori, kookay day dafa mel ni ku woor at mi yépp. Xadis boobee al imam Muslim rahimahullahu taala solo ko, muy xadis bu wér. Li ñuy tuddee woor lii di sitta shawwal, di 6 fan ci weeru korite, gannaaw bi nit ki woore weeru koor ba noppi, yoonal nañ, sunnal nañ, sopp nañ ci moom mu woor 6 fan ci weeru kori. Loole bu ko defee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kookay day dafa mel ni ku woor at mi yépp. Loole, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, mooy ne Yàlla subhanahu wa taala dafay fulandi jëf yi par fukk. Benn bis boo woor dafa mel ni fukki fan yoo woor. Kon ki woor weeru koor ba mu jeex, bu dee weeru koor 30 fan la, 30 fan, fan bu nekk di tolloog 10, loole mbokki jullit yi mi ngi tolleeg 300 bis yoo woor, 300 bis. Kon boo ci tegee 6 fan yoo xam ne danga koy woor, 6 fan yooyu ñu fulandikoo kadalika ba 10, mu ngi tolloog 2 weer, maanaam 60 jours. Léegi 300 yële boo ko booleeg 60 yi, muy 360 jours yoo woor, 360 fan, loole mooy 12 weer. 12 weer, maanaam 300 fan yi mooy tolloog 10 weer, 60 fan yi di 60 jours mooy tolloog 2 weer. Kon mu mel ni woor nga 12 weer, maanaam at mi yëpp woor nga ko, at mi yëpp woor nga ko. Bu fekkee ne woor nga weeru koor ba mu jeex, nga woor 6 fan teg sa, loolee fulandi giñ koy fulandi mooy mel ni woor nga at mi yépp, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Loolee di ngëneel gu màgg, mbokk jullit yi, ba tax na nit ki bu wooree weeru koor ba weer wi jeex, sopp nañ ci moom mu gunge weer wa ci weer wi nga xam ne mooy Shawwal, mooy kori, woor ci 6 fan. 6 fan yooyu mu say woor nag, moo xam dafa toftalewu, maanaam daf koo tegle, wala dafay woor tey, bu subaa mu noppalu, gannaaw subaa mu wooraat, wala woor 2 fan noppalu, wooraat 2 fan ba mu mat 6. Li ci am solo mooy nga woor ci 6 fan ci weeru koor, comme ni ko al-allaamatu Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu taala di waxee. Kadalika, te mooy lu jara bàyyiloo xel, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man saama ramadan, ngëneel gi kan moo ko moom? Ki woor weeru koor ba noppi dool see teg 6 fan ci weeru koor. Ki nga xam ne woorul weeru koor kon taxul ñuy wax. Kadalika ki nga xam ne lenn ci weeru koor la woor.
Kadalika la ko war mooy fay li nga xam ne moom la dese ci weeru koor. Comme ñenn ñi niñ koy laaje, ñi nga xam ne dañoo am bor ci weeru koor ba noppi, naan ndax mën naa woor li nga xam ne mooy 6 fan ci Shawwal, yoon yéene ko li nga xam ne mooy koor gi ñu sopp, ndax dina am yool ba. Loolee li ci boroom xam-xam yi di wax mooy ne nit ki nga xam ne dafa am bor ci weeru koor, la ko war mooy mu fay bor ba ba noppi sooga woor li nga xam ne moom mooy naafila. Ndax it farata du tegu sa kaw ba pare nga naan dangay naafila. Li jiitu mooy farata ba nga matal ko ba noppi sooga góorgóorlu ci koor yi ñu sopp. Beneen ba mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki woor weeru koor ba noppi, man saama ramadan, Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ni ki nga xam ne dafa am bor ci weeru koor, kenn du tuddee ne kon woor na weeru koor, lenn ci weeru koor la woor. Kon ki woor weeru koor ba noppi doog saa teg 6 fan, kookee mooy am yoolub bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafa mel ni woor na at mi yépp. Boroom téere bi teg ci ne wa qaala Abu Dhar: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nasuuma min ash-shahri thalathata ayyam, 13 wa 14 wa 15, rawahu Tirmidiyu wa Nasaa'i. Saxaabi bu mag bii di Abu Dhar, di Jundub ibn Junaada al-Ghifari radiyallahu taala anhu, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digaloon ñuy woor 3 fan ci weer wi. Weer wu nekk nañuy woor 3 fan. 3 fan yooye ñooy yan fan? Mu ne fukkeel baak ñett ak fukkeel baak ñeent ak fukkeel baak juróom, muy le 13 ak le 14 ak le 15 ci weeru Yàlla bi subhanahu wa ta'ala. Xadis bii di xadisu Abi Dhar dafay leeral kadalika, muy xadis bu wér boo xam ne al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala nee na xadisun xasan ci kàddu Annasaa'i rahimahullah. Fan yi mi ngi ko tuddee thalathata ayyaamil biyad, comme ni mu siiwee ñu ngi koy tuddee ayyaamul biyad, muy 3 fan yi nga xam ne weer wi daf say mat, weer wi di weeru Yàlla bi subhanahu wa taala daf say mat. Ko defee guddi ya dañuy leer, loolu tax ñu tuddee ko ayyaamal biyad. Guddi 3 fan yooyee dafay leer, rawatina guddik fukkeel baak ñett, kadalika guddik fukkeel baak ñeent jàpp fukkeel baak juróom. 3 fan yooyee ci gàttal yoonal nañ ci nit ñi, ci sunnaal nañ ci jullit bi mu koy woor. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénkoon na ko ay saabaam, moom ci boppam daka daan woor, comme ni ko sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha nettale ci xadiisu Muaada al-Adawiya, mu ne: sa'altu Aishata akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu min kulli shahrin thalathata ayyaam. Muaada dafa laajoon sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor 3 fan ci weer wu nekk. Qaalat naam, fa qultu laha min ayi ayyaami shahri kaana yasuum. Sunu yaay ja ne ko waaw, da daan woor 3 fan ci weer yi. Mu ne ko waaw, yan fan la daan woor ci weer yi? Yenente sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha daal di ko tontu ne ko lam yakun yubaali min ayi ayyaami shahri yasuum, comme ni mu ñëwee ci xadiisu al imam Muslim rahimahullahu taala. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam 3 fan yu mu wooraan rek baax na, maanaam ci weer wi daal da ci daan woor 3 fan, comme ni mu ko booyalee ci yenn xadiis yi, comme nam ko dénkee woon ko. Kadhalika Abu Hurayra radiyallahu taala anhu da daan wax naan: awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi thalath, sama soppe ba day di Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ma ñetti mbir. Bokk na ci ñetti mbir yooyee mu dénkoon ko, mu ne bi siyaami thalathati ayaamin min kulli shahr, dénkoon na ma naay woor 3 fan ci weer wu nekk, dénkoon na ma naay woor 3 fan ci weer wu nekk. Ko xadis boobee al imaamu al Buxaari ak al imaamu Muslim rahimahullah rahimahumullah solo nañ ko. Kon dénkoon na ko Abu Hurayra comme nim ko dénkee woon Abu Dhar. Kadhalika loolee la dénkoon Abdullah bin Amr radiyallahu taala anhuma, bam ko waxee ne Inna bi xasbika an tasuuma kulla shahrin thalathata ayyam, fa inna laka bi kulli xasanatin ashra amthaliha, fa inna dhalika siyaamu dahri kulli. Xadis boo xam ne al imaamu al Buxaari ak al imaam Muslim kadalika solo nañ ko. Abdullah ibn Amr dafa nekkoon ku sawar di woor, di woor lu bari, kadalika di jàng alquran lu bari, kadalika di julli lu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggaloon ko ak woyafal, mu ne ko doy na la rek ngay woor 3 fan ci weer wi, ndax 3 fan yooyee ngay woor dañ koy fulandi, benn bu ne 10 lañ koy fulandi. Bu ko defee boo wooree 3 fan ci weer wi, maanaam woor nga 30 jours, weer wi yépp woor nga ko. Ba tax na bu fekkee weer wu nekk nga woor 3 fan, mi ngi mel ni sa dund yépp danga koo woor, weer wu nekk danga koo woor. Ki lii kadalika dañ koy tuddee ne ki koy def, kiy saxoo weer wu nekk mu woor 3 fan, kookoy dafa mel ni woor na dundam yépp, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee fii, fa inna dhalika siyaamu dahri kulli, xadis Abdullah ibn Amr. Kon ba tax na mbokki jullit yi, yi ay bis la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirtaloon nañu koy woor. Si bind yi ñu jël tey, borom téere bi indi na si lii ñuy tuddee sitta shawwal, 6 fan ci weeru kori. Ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko mu woor weeru koor ba weer wa jeex, mu doon farata, na góorgóorlu woor 6 fan ci weeru shawwal. Bu ko defee dafay mel ni woor na at mi yépp. Kadhalika 3 fan ci weer wu nekk ñu tuddee ayyaamul biid, wala kadhalika 3 fan yu mu woor yudul sax ayyaamul biid, comme yenn xadiis yi niñ ko saxalee ne 3 fan yi ngay woor ci weer wu nekk, moo xam ayyaamul biid la, muy 3 fan yi nga xam ne weer wi daf ci leer naññ, di le 13 ak le 14 ak le 15, wala foo ko woor ci weer wi baax na, muy 3 fan. Li am solo nga woor 3 fan ci weer wu nekk, loolee ngëneel gu màgg la, ndax boroomam dafa mel ni ki nga xam ne woor na dundam lépp. Lenn rek lañu tere jullit bi mooy bis bu nekk muy woor, maanaam koo xam ne bis bu xëyee dafay woor, bis bu xëyee dafay woor, du dog mukk. Loolee la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ne laa saama man saama dahr, ki nga xam ne dafay woor bis bu nekk kookee day woorul, kooku woor. Loolee moom dañ koo tere, ndax koor yi gën ci koor yi sax yi nga xam ne dafa bari li muy woor mooy siyaamu Daawud, koor sunu yenente Yàlla ba Daawud alayhi salaatu wassalaam, na mu daan wooree, te mooy ne da daan woor tey dog suba, woor tey, kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawma, da daan woor tey, bu subaa mu dog, ginnaaw subaa mu woor, ba sa topp mu dog. Noonee la jàppee woon dundam, te loolee mooy martaba bi gën a kawe ci fan yi nga xam ne nit ki daf koy woor bari waay ba. Amma woor bis bu nekk, woor bis bu nekk te du dog, boroomam du dog, bis bu ne dafay woor, loolee moom dafa wuuteeg njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon daal mbokk jullit, ci gàttal bindu tey bi moo doon loolu ci koor yi nga xam ne sopp nañ ko ci jullit bi mu say góorgóorlu. Tey ña nga sa jëloon li nga xam ne mooy 6 fan ci weeru kori, waaye nit ki di góorgóorlu gannaaw loole 3 fan ci weer wu nekk mu koy woor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.